سيدة لمحسنات مريم موت موقنات إن الذي لم يدرك فزي بذنب الحسنات سيدة لمحسنات مريم موت موقنات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله يدعي محمد محمد بين يديك وصليا وسلامة خيرك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا موسى بالكوثر وسلم عليه وعلى آله وآله وسلم على سيدنا وجه كل ما صدرك الجوهر. Ñëw nii mboolem ñi fi teew ñëpp, kilifa yi gën a mag ba ci gën a tuuti, bàyyiwuñ kenn. Niñ tërale woon yëf yi sax dafa am kilifa goo xam ne day sëñ Jili Mbàkke jóge fële ci Ngiraaneen Daaru Xaddim, di jàngalekat bu yaatum jàngale kaar-kaar. Bëggoon naa sax bàyyi Jibi Kañ yi jël ci kàddu leeral lenn ci doxalin wa, waaye kilifa sëñ Jili Mbàkke li koy xaar dafa bari. Moo tax ma ne léegi kaamil yi nañ ko daal di séddale léegi, Muqaddama Kubra yi ñu xaar ba ca kanam ñu doog cee jublu. Kaamil li ma ci amoon ci yéene am ko ci gàttal sax alxuraan dara tuutiwul, waaye yéene woon naa am lu mel noonu lu këpp. Ñun nag dañu ko xam ne dañuy yalwaan gaa yu baax yi rek, dama ko yalwaan ci gaa yu baax yi ñu sarax ma ko, ma amaat yéene defaat ko addiya ñeel ko ñeel jàngkat ñuy jàngkat alxuraan yi, ndax ñu dañoo jiital suñu dund lu dul ñuy jàngale alxuraan te gëm leen te yaakaar leen itam. Kon kaamil leen bëggoon ñu jublu ci, buñ ci noppee ñu doog a jàll ci yenn waxtaan, ndax li ko waral Sëñ Jili Mbàkke cër boobu lañ ko cërale moo tax. Kon Sëñ Seex, kaamil yi mën nga cee jublu, mu noppee ñu doog a jublu ci lëwe yoon ak liñ jublu ci kanam. Ma doog a dellu nag di doog a nuyoo kilifa yi ñi fi teew, ñu doog wax seeni teewaay ak nit suñu xol sedd ci ñoom. Kon mën ngaa jublu ci kaamil yi ngir ñu mën a yewi sëñ bi.
إن الذي لم يدرك فزي بذنب الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوز موقنات إن الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الانتقام وبك ما تنطقات ولم يكن بمسلمين لم يبين المؤمنين.
Fa ilimaan di fa sëriñab daara, xolam sedd lool ci jotaay bii mu teewee ci bisub sëñ Abo bi, ci njukkal lii nga xam ne jox na ko ko muy alxuraan, bëggam gépp di alxuraan, mu ciy liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, liggéey bu am solo, di ko liggéeyal yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa ci dëkkam bu tedd bi nga xam ni looloo sababa mu sàkku ko, ndax yor na ay daara yoo xam ni ca këram 400 ndongo tegal na, jël ay jàngale te alxuraan ñu fay jàngale, mu leen jox seen àq, yor ko kër ñang, yor ko daaru fële Daaru Raxmaan, wëlbatiku ci biir loolu di ci liggéeyaat ci biir njaboot ak sëriñ bi li jëm ci mag ñi nga xam ni jàng dafa weesoon ci ñoom, mu jagle leen yoor yoor bu ne su sëlmale ci jàkkaam lalub deram, mag yi nga xam ne ñu ittewu seen diine, ku toog loo laaj mu xamal la ko. Wëlbatiku di dem ci koñ yi ci gox yi, samp fi ay daara ñi mu bokkal ak bëgg ci alxuraan muy soxna yi. Jàpp naa ne yor na lu mat 14 daara yoo xam ni soxla yi nga xam ni jàng dafa wees ci ñoom, ci niñ ko mën a waxee ci waxin, ndax jàng du wees. Daara ju ne ñu wutal ko bis ak waxtu ginnaaw tàkkusaan, Bu dem fa am fa diiru waxtu wala ñaari waxtu, di leen jàngal seen farata ci jullit nan la war a jaamu boroomam. Li tàmbalee ci Faatiha ci la jëkkee ñoom. Jàpp naa ni daara yu ñu ci formé ñaare buñ ca demee léegi am ci daara yoo xam ne dana toll ak 30 soxna wala 40, am na ci daara yoo xam ne 80 soxna. Boo leen gëstoo lu mat 10 soxna du ca mokkal Faatiha, ca loola lay jëkki ak ñoom, yor ay ndongo di ànd ak ñoom, ñu fay jiitu ñuy xamal ñi nga xam ni dañoo war a mën Faatiha ngir jullit bi war ko mën a xam. Suñ ko mokkalee mu jul seen mbirum laab, nañ la ñuy laabe, la cay farata ak sunna mu leen ko xamal, jëm ci ñoom nan la ñuy sangoo, nañ la ñuy jàppe, nan la ñuy jullee. Buñ ca noppee mu leen di xamal ay araf ngir nu ñu mën a xamee nu ñu war a mën a jànge seen diine. Am ci ay gox yu xam ni day taal otoom di fa dem ngir jëmmi Yàlla, laaju ca kenn nit benn 15 ngir bëgg rek liggéeyal ko sëñ bi ak bëgg ko dimbale liggéeyal jullit yi ñu xam seen diine. Loolu ngir tënk bokk na ci ab liggéey bu mu liggéey ci waxe day def nag saa bu ñu màggale Kazu Rajab àjjuma ja ca topp danañu woo mbooleem daara yi ñu dagee fee ci Daaru Xaddim ci péncam sëñ Fàllu Jumaada ca këram, foofa la ñuy tase. Mbooleem daara yi comme ni ñu tase nii soxna yi ni ñu tase nii ak ñi nga xam ne dañuy sàkku leerlu ñëpp la ñuy tase. Soxna yi seen bopp ñooy def rawante rawante ndax liñ leen jàngal ñu ciy leeral seeni mbokk yi nga xam ne seeni mbokk wàllu seen wàllu soxna ngir ñu mën caa royee. Ndax jaam bi kat bi ko sunu borom bindee jaamu Yàlla rek ko taxoon mu bind ko. Kon ki tax nga xam yoon wi nga xam ne ci nga war a mën a jaar jaamu Yàlla, kon ku la defal loola nga wane ni kii kat moo ma dimbalee lii, moo ma xamal lii. Ku bokk gi ak bëgg roy ca loola, bu ca wëggee ki jan kan ñeneen ñu sosu te am pas-pasab daje dana leen jox bis taal wataam dem fa ñoom tàmbali leen xamal seen diine, jàngal leen seen diine. Yaakaar naa ne loolu bari na ci gox yi yoo xam ne yi samp na fay daara ngir liggéey sëñ bi. Liggéey sëñ bi nag liggéey ci Yàlla, liggéey alxuraan, loola mooy pas-pasam, mooy pasam. Du ca lenn saayir nag jum ca tege, jum ca tege. Xanaa waaxu rek ngir dimbali jullit seen wat dem, dimbali it kilifteen yi nga xam ne ñooy def njabootu jigéen gi, ndax lañ leen waroon a xamal seen waajur war leen ko xamal wala seeni sëriñ war leen ko xamal, xamuñu ko mu ñëw di leen ko xamal. Kon sëñ Jili loolu mooy aw doxinam. Sëñ Abo mi nag di wëlëreem, sopp ko loolu. Moom sëñ Abo mi ñëw na ci kër ga, fekk na fa jëmmi daara ya. Daara yooyu itam sëñ bi soxna yi ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax salaatu gi nga xam ne jox nga leen ko ñu liggéey ci ab lim bu bari, jataay ya ñu waroon a neenal bu du woon ak liggéey bii nga leen boole liggéey leen ko, kon duñ ko ci am. Ndax waxtu yooya mën nañ ca doon wax lu neen, mën nañ ci doon jëf lu neen, waaye turu Yàlla wi salaatu ala nabi gi nga leen jox ñu doon ko doxal, sant nañ leen ci bu baax a baax a baax ngir ñàkk ga ñu ñàkk nee na seen temps boobu wala waxtu yooya ñu jaamu ko Yàlla. Andi it nuyoo jégalu gàttal daayira Masaalikul Jinaan, ndax maanaa Ibra Gueye nga ne toog, Thierno Sylla ngee toog, ñu ànd ak man ma teewal leen fi, ñu jóge ba Ndakaaru ngir bis bii rek. Ñoom ñoo ñu andi cant boo xam ne waa daayira ba ñoo ko joxe, ndax daayira boo xam ne bañ ko sosee léegi 30 at yi tegal na 2 at yu teg ay weer. Liggéey bii nga dooroon ko fa di fa dimbali jullit yi, saa boo xëyee nga tal ab kaamil joxe 30 nit, kenn ku ne yóbbu, bu bis ba dellu see ñu dellu si. Ñaman di mel ni fan ñi mel ni man fer ci ijji di nab nabal di nab nabal ba tey tax lu ñu ca mën a doxal sa pas-pas booboo tax.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew. Buñ ci jëlee Sëñ Ibrahima Khalil Mbacké mu yóbbaale ñëpp. Di siyaare bu baax baax itam Sëñ Basiiru mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, Sëñ Abdullahi Mbacké mi toog ci suñu kanam.
Ci tënk rek, dañoo mënewul wax ci rajo lu bari, waaye bis bi mënuñu cee ñàkk wax, ndax Yàlla dafa dogal ki nga xam ne moo woote bis bi muy Serigne Abo Ndiaye, ku koy sant benn rek man téeméer laa ko war a sant wala junni, ndax Yàlla dañoo boole ñu bokk dëkk fii ci gox bi muy Jannatul Mahwa, mu jiitu ma fi sama jëwriñ ci yoon bi, ma jóge Kaolack ñibbisi fi. Keroog bi ma fanaansee fii ca bis ba laataa muy dellu si ci la ma Yàlla xamale ak moom, ma daal di koy gis cofeel googu suñ Bassirou Touré doon wax daal di dox suñ diggante, te muy koo xam ne ku neex a sopp la, kuy sopp waa ju baax bu gisee sëñ Abo dina ko sopp, ndax da ngay fekk ci jëmm ji mu doon ku sopp mbindeef Yàlla yépp. Loolu mën naa ko seede. Nit la ku ëmbal ñépp yërmande, ku ëmbal ñépp cofeel la, amul kenn ku mu dencal lenn ci xolam, loolu wóor na ma, ndax doon naa koo xam ne ci moom bis bi boolewuñu, bis bu Yàlla sàkk rek tàggoowuñu. Keroog bi ma ñëwee ci gox bi ba léegi laa ko dénk sama bopp, dénk ko sama njaboot, waaye dénkaane boobu saa su ne may gën a gis lu tax ma gën a wóolu dénkaane boobu. Muy murit saadix, di ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sëñ Tuubaa, di ku bëgg taalibe sëñ Tuubaa yi, di ku bëgg dongo yi jàng Alxuraan, di ku bëgg ñiy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi, di ku fonk dëkkandoo, di murit, di ku baax. Muy murit di ku baax koo xam ne lii mu def nii tey jii muy woote bis bi, xëy na daf koo dajale tey ji, dajale fi mbooloo mi, waaye saa su ne mi ngi ci bis bi, muy bisub salaatu ala nabi. Sëñ Abo ku ko xool rek xam ne ku bëgg salaatu ala nabi la, moo tax it suñ borom fay na ko, ndax bisam bi nii mu mel tey jii bari nañu woote bis sonn ca lool te du agsi fii mu agsi, ndax wóor na ma ne ñu fi teew ñëpp Yàlla rek ak yonantu bi ak lu baax ak bëgg sëñ Tuubaa moo leen fi tax a teew. Te mbooloo mi tubaarkàlla ñu am ful la, ñu am ñu dëggu, ñu am qualité ñoo fi daje. Ñu koy sant di ko gërëm te di ko xamal ne ñun lott nañ ci wax ci suñu diggante ak moom, jàpp nañ ko te dara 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 du tax ci àdduna ñu bàyyi ko. Ñu ngi ñaanal njabootam, di gërëm soxnaam, di gërëm ak njabootam gépp, di ñaan li Yàlla na ko yàgg woote ay ati at ci barke borom Tuubaa. Te li mu ciy sàkku muy lu baax, ngërëmal sëñ Tuubaa, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Dañoo mënta wax waaye bég nañu lool lool, sant nañ baax, jërë ngeen jëf. Ku fi teew ku ne itam Yàlla na la Yàlla jéggal ci barkeb yonent bi, barkeb salaatu ala nabi, say bàkkaar yépp, yokk xéewal yi bu baax a baax a baax a baax, def ci réew mi jàmm, defal ñëpp jàmm ci barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Bu ko defee nga seet ni ñuy joxee kubra bi, 40 kubra yi sëñ Basiru, kubra bi dañoo amul lu du moom ci kaw suuf, ndax lépp salaatu ala nabi la, te sëñ mag bi léppam salaatu ala nabi la. Ba tax na téere bi tedd na tedd goo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem. Ci loolu itam ñu bëgg ñu fonkal ñu ko lool. Képp koo xam ne jox na la ko, xamal ne jox na la loo lu gën a koy ci suuf, na nga gëm ne loolu la la joxe. Ndax téere la boo xam ne sëñ baa ngi wax, naa wax sëñ Basiru mu sàdde ci kàddu, am na ci leeral ci téere bi, ñu doog ko séddale ngir di ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa ñu fonkal ñu téere bi. Képp koo xamante ne jox nañ la ko.
Xanaa mu gàtt lool.
Waaw.
Muxaddamatul Kubra fi salaati al busra ci xasiida yi sëñ Tuubaa yi la bokk. Xasiida yi nga xam ne xasiida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Sëñ bi bind ko ci biir géej gi. Sëñ bi wax na ci biir naan wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Bokk na ci sababu sama dem ci géej gi tubarank fe barkeb muqaddama bii, te mooy muqaddamatul kubra fi salaati al busra. Loolu nag la ko waral mooy sëriñ bi xasiida muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma moo waral yoonu géej gi, moom la bindaat Ci géej gi mooy Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra. Wax na ne sun borom may na ko ci turu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu indi ci loo xam ne benn taalifkat mosu koo indi. Wax na ne mi ngi ñaan sun borom muxaddama bii di Muxaddamatul Kubra fi salaati ala nabi mu nekk mbégteem sun borom mu gën a kawe, mu nekk ngërëmal sun borom lu gën a kawe, nekk mbégteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waj'al kulla harfi minha amnan wa amaanan, araf bu ci ne doon kóolute, doon sécurité. Kon Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra bi ngi noonu di téere boo xam ne nii julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Te patrimoine Sëñ Tuubaa mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu rek lañ doon wax ci gàttal ndax xataay waxtu.
أبدا السيدين السيدة والسيدة بهذه القصيدة آمين. يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله فكلي واشربي به. فزت بسار في الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوقت موقنات عند الذي لم يدرك. فزت بذار في الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوقت موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك قد خير رسول لانتخاد وبك فسوتي خد ولم يكن بمشرك. لم يخف عند المؤمنين كانوا كحب بل مسحينين يا أم خير مسينين نصومات من شعرك يقودني لمدهك من كيف لن غتوك فزت ببسر مدهك كل تقي مدرك. واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلهتي وعيش بما من غير قصد دارك. أنت سلالة الكرام ما منا وكي حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتحال شرك. شكر ربنا الكريم شنك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يودي مخربك من ربي ذات الحبك مهتي الهدى والنسك. بالعهس كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن إذا ميساركون وأن يؤتي بمن ساكي. يا مروح المالكي يوم جاء الحالك ابن كيلا بأهلك عند العالي الممسك. يا روح المالكي يوم جاء للحالك ابن كيلا بأهلك عند العالي الممسك. يا روح المالك يوم جاء للحالك ابن كيلا بأهلك عند العلي الممسك. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الضلال بما يخلد الحلال لخارئ ممسك. هدياتي خسي بلا رد كما تخبيلا عند كاري من قبيلة من جدك المستبرك. هدياتي خسي بيلا رد كما تقبيلا عند كاري من قبيلة من جدك المستبرك. وقري حينا واجعل يا رب هذه القصيدة من أحسن ما تتغنى بها الحور الحين، يا خير من تقرب إليه المتقرب المستحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yaa gën lu ñuy bëgg ka wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét, yaa mata bëgg mata wut, yow ko la am falu di buur. Yaa gën lu ñuy bëgg ka wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét, yaa mata bëgg mata wut, yow ko la am falu di buur. Jóge nga yow faaw fi suuf, doo dellu yow mukk fi suuf, safe nga doo sappee ka soof, ñam nga wudul na ba ka xuur. Sant nga yow te santulu, sopp nga yitte soppulu, topp nga yitte toppulu, yaaram bi jëf nga jëfi góor. Yaa mën a sës rëkk ci buur, yaa mën a saytu gaayi buur, bégal nga buur ak gaayi buur, ñépp a ngi bég ci yow buur. Naka ma xam ni duma góor, te yër ba xam ni yaa di góor, laa ñëw te naa jaajëfe góor, saw desa tax nit ñépp suur. Man duma lëf duma dara, te kenn du lëf kenn du dara, yow yaa di lëf yaa di dara, làq nu nun bu ñu nu dóor, tey ak ëllëg bu ñu nu dóor, sunu kokit bu ñu ko dóor, te ko kamit bu ñu ko dóor, noo ngi fi yow di sa filiir. Tey ak ëllëg bu ñu nu daan, sunu kokit bu ñu ko daan, te ko kamit bu ñu ko daan, bu nu jusul ak ko guur. Yoneen ba def na la jiba, nanga nu def faw jiba, te bu nu wàcci bu nu ba, def nu ku jub ku bari muur. Nanga nu def jibay ngërëm, yooyu feesa feesa kiy ngërëm, tey feesa feesa kiy dërëm, faw te def nu waaye buur. Jaaraama gaayi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen ni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaayi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen ni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii fàggu sax mayewu ko, ite ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayam nawet bu jag. Ku Yàlla may ci sang yi, sang ba gën ci sang yi, may la nga gën ci donga yi, nga xam ne ak baaxama nag, yéen a gënub sëriñ ku ne, yéen a gënub murit ku ne, sëriñ bu nekk xam na ni yéen a gënu nitam bu dog. Asaka daal ak i sarax la donga daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax, sëriñ bi maa ka mat a yëg. Bennub sëriñ mësula am ku koy joxuk juróom mbiram lu dul sëriñ bi ak ñoñam, ku weddi lii mata alak. Sëriñ bi daala masaam ku koy joxuk juróom mbiram, di aw ndigal di wut ngërëm, di boole guddee ki bëccëg, jomb ko ngir def na lu kenn deful te dañ na it lu kenn dëjul te dem na it fu kenn demul ba ñëw ñuy door a jóg. Ku jóg di daw dootoo ko jot, ku waru fas dootoo ko jot, ku war saxaarit doo ko jot, fa mu ne Yàlla ko fa teg. Ku wax lu dul amul moroom te fa mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko boroom, yàq na fen runge tegak. Yàlla na nu boole nun yërëm, faaw te may nu ngërëmam, fegal nu ak mooy ndigalam, teg nu ca kaw tey ak ëllëg. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وبشر أبدا السيدين السيد وسيدة بهذه القصيدة. آمين يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله. فكلي واشربي بي. فزي بزر الحسنات سيدة لمحسنات مريم فقت موقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قاد خير رسول لا انتقاد وبكفادة اعتقاد ولم يكن بمدرك.
لم يخف عند المؤمنين كونك حب المحسنين، يا أم خير محسنين معصومة من شرك، يقودني لمدحك ما عنك فضلا قد حكي، وزي ببذر مديك كل تقي مدرك، واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى احتوائي بما من غير قصد دركي. أنت سلالة الكرام ما أمنا وك أرام، وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء لشروكي. شكر ربنا الكريم شأنه شكرا لا يريم، ابنك نال ما يرام عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يديم قربك، من رب ذا جلبك موت الهدى والنزك. بالله ذي كن فيكون، طلبت منه أن يكون، لكن نزامي زاركون، وأن يطيب من زكي يوم رأي المالك، يوم جال الهالك، ابن كلاب هالك عند العلي الممالك، يوم رأي المالك، يوم جال الهالك، ابن كلاب هالك عند العلي الممازق، يوم رأي مالك يا أم جال الهالك، ابن كلاب هالك عند العلي الممازق. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الضلال، بما يقلد الحلال لقرين ممزق. هديتي خذي بلا رد كما تقبل عند كريم قبلا، من جدك المستبرك وقري عينا وجل يا ربي أجل قصيدة من أحسن ما تدغنا بالحور العين، يا خير من تقرب إليه المتقرب المستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وبصر أبدا سيدين السيد والسيدة بهذه القصيدة. آمين يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله فكل وسر به. فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوقي مخنات عند الذي لم يدرك. فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوق مخنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقال، وبك فاس سوق خير ولم يكن بمشرك. لم يخف عند المؤمنين كونك حب المذنبين، يا أم خير محسنين معصومة من سرك. يقودني لمدحك مع انكفاء لن خلقك، فزت ببسر المدرك كل تقي مدرك. وجدتك يوم بما يدين لي خد بما إلى احتواء بما من خير خلق دركي. أنت سلالة الكرام ما أما نحوك حرام، وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء سركي. سكر ربنا الكريم سهنك سكرا لا يريم، ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك ردا يديم قربك، من رب ذات حبك مقتن دا ونسك. بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون، لكن زامي زاركن وأن يطيب منسكي. يا أم روح المالك، يا أم جال عالك، ابن كلاب عالك عند الأليم ممسك.
بارك في ذو الجلال وفي ابنك الناس الدلال بما يخلد الحلال لغير ممسك. هديتي خذ بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جدك المستبرك وخر عينا وجل يا ربي عاسي القصيدة من أحسن ما تتخنى بها الحور العين يا خير من تقرب إليه المتقرب المستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وبشر أبدا سيدين سيدة وسيدة بهذه القصيدة. آمين يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله فكل واسلبي به. فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوق محينات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خاب خير رسول الانتخاب وبك فاز صوتيقات ولم يكن بمشرك لم يخفى عند المؤمنين كونك حب المزعينين. يا أم خير محسنين معصومة من شراك يقودني لمدحك مع كيف لن قدرك فزتي ببيش رمودريك كل تاقي مدرك. وجهتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى احتواء عيسى بما من خير قصد الدرك. أنت سولا لا الكرام مع ما نحوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا امتحان بشراك. شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم. ابنك نال ما يرى عند بيزا من حبك رضا يديم قربك من ربي ذات الحبك معطي الهدى ونسوك. بلا حيث كن فيكون طلعت منه أن يكون، لكن سامي زاركون وأن يطيب من شاكي يا مراح المالك يا أم جاء للحالك ابنك لا بحالك عند العين الممشيك. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك النافذ بما يخل لدو الحلال لخارئ ممشيك. هدياتي خذي بلا رد كما تقبلا عند كريم قبلا من جديك المستبرك. هدياتي خذي بلا رد كما تقبلا عند كريم من خبيرا من جديك المستبرك. وقر عينا واجعل يا رب هذه القصيدة من أحسن ما تتقنى بها الحور العين يا خير من تقرب إليه المتقرب المستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wax na li tax mu def ko. Xam nga fa kulli wasara bi gi suñ borom waxoon Mariama moom la ko tënkee. La topp ci aaya ba ba xasida gi jeexee mu indi ko, mooy waxari ay nan googu ngay gis. Mooy keroog ba suñ borom mayee Mariama doom te musta jotee ci zahir, Jibril feeñu ko may ko soxna. Ba mu toll ci matu xaw a wéet ba àgg ci naan yaa laytanii kuntu nisyan mansiyan. Sun borom digal ko ne ko garab googu tàndarma na nga ko gësëm, boo ko gësëmee dina rot te saaxat alayki rusuban janiyan, loolu nag na nga ko lekk fa kulli wasra bi. Loolu sax dem nañ ba gis ne science am na lu mu ci découvert, lu mu ci découvrir. Dem nañ ba gis ne ndeke tàndarma jigéen bu tolloo ci matu bu dee lekk tàndarma loolu dana yombal matu gi. Kon suñ borom bëggoon matu gi yomb moo tax mu diggal ko tàndarma gi. Tàndarma gi mënoon naa wadd te du ko yëngal, waaye nag yëngal gi ngir wane ne Yàlla Yàlla du Yàlla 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 bay sa tool, faaw nit ki doom def effort. Xasiir gi nag sëñ bi wax na li tax mu def ko. Benn bi tagg Sayyidina Mariama, yaquudu nii li matxiki maa anki fadlan xan xuki. Bi ci des da koy jox addiya, hadiyati haaka bi laa raddin. Ba ci gën a yéeme nag mooy Mariama doomam ji di Isa dañ ko teg tuuma ju rëy, dafa ñëw di woo aw nitam ñu gëm ci Yàlla, mu jóge fi aw nitam def ko Yàlla, def ko doomi Yàlla.
Ba ni ko suñ borom yëkkatee, ñenn ñi ne dañ ko rey, suñ borom ne wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Léegi nag bi loolu amee, yaayam di Mariama dafa am kumpa ci doomam jooju. Dégg nga li Alxuraan nettali bu yemal xiyaamee ni suñ borom taaje Isaa, taaj aw nitam ne leen ndax yaa leen waxoon ñu def leen yàlla, ak li Isaa wax guddaay gàttaay waxtu bi moo tax ma tënk loolu. Mariama nag umpale doomam ji di Isaa, xamul nu yàlla def ak moom. Ba sëñ Tuubaa ñëwee njaareem nag, Isaa xam ne sëñ Tuubaa ko xejjale ci suñu borom, Mariama xam ne sëñ Tuubaa ko xejjale ci suñu borom, Mariama ñëw ci sëñ Tuubaa nag di ko laaj mbiru doomam jooju. Loolu moo indi yaa umma ruuxal maliki, yaa umma ruuxal aliki, ibnuki laa bi haaliki hindal halil mumasaki, ne ko sa doom alkul fa yàlla. Sakkara rabbuna alkarimi sahnuki sukran laa yarum ibnuki naa la maa yarum hindal halil mumasaki. Xasida gi nag dafa am relation ak yëpp laal. Keroog ba mu gënee àddina, sëñ bi dafa digal Cheikh Mouhamad la ñu Dagana ne nañ jàng xasida gi ñetti yoon ci loxoom ndeyjooram ñu soog koo tudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مريم.